Bi bateau bi daal di suuxee, mu mel ni lu toll ci 12 ci ay ambassadeurs yoo xamante ne seen dëkk dafa concerné woon rek ci jéye joojee nga xamante ne amoon na, ñu ngi leen di xaarandi fële ci Ziguinchor. Mu mel ni ku ko xamle moom moo di képp ki ñu ki yore li leen di rek affaire juridique bu victime ak rescapé bu bateau le Joola bu nu mel. Waaye nag jàpp nañ ne dispositif yëpp daal dinañu ko jël ngir nag permettre rek famille victime yi ñu daal di marqué li leen di rek 20eelu édition bu boobee rek fàttaliku suuxu bateau le Joola. Ñu teewlu ci Elie Jean Bernard Diatta, moom ak sunu ndaw lu ñu toogal ca Ziguinchor di Abdourahmane Diallo.
En termes d'innovation, dañu invité les 12 ambassadeurs yoo xam ne ils sont concernés par le Joola, parce que ambassadeurs yooyu si Joola 12 dëkk ñoo fa ne. 12 dëkk ambassadeurs yooyu la ñu woo pour que ñoom yëpp ñu ñëw, ñu jox jagleel leen seen drapeau aji dem ñu des si Joola bi. Boobu beneen innovation la. Préparatifs yi ñu ngi ci kawam, ñu ngi mobiliser famille yëpp, di inviter population Sénégal bésu 26 septembre. Encore une fois, nañuy ñëw fekkee anniversaire bi pour jàng ci Joola bi, parce que Joola bi dafa am solo. Injustice bu gën a rëy au Sénégal, Joola la tudd. Bateau le Joola, comme ni ngeen ko xamee, amul vérité, amul justice, amul dara, dañ ko classé non lieu.
Ci tënk, ñu daal di wax nag ci Union des syndicats des contrôleurs bu aérien bu ASECNA ak Agence pour la sécurité de la navigation aérienne en Afrique ak Madagascar. Ñoom nag dakkal nañ seen mot d'ordre de grève bi ñu doon di amal, nga xamante ne nag durée bi 10 fan la woon. Mu mel ni nag suspension boo xamante ne nee nañ nag dañuy bëgg sekk ak waxtaan ci wàllu wu nu mel, surtout nag jëmale ko rek ci satisfaction bu seen plateforme revendicative bi nga xamante ne fu juróom-ñetti poñ la. Mu mel ni seen grève bi nga xamante ne dooroon nañ ko nag andi woon na ay njeexital bu baax a baax, te it sentir nañ ko ci aéroport international Blaise Diagne. Mu mel ni vol yu bare bari dañu ko rek daal di neenal foofee ca aéroport bu Blaise Diagne, ba xam ne nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di passager yi ci njàqare la ñu nekkoon. Ñu ànd ceeg sunu ndaw lu ñu toogal ci Mbour di Alioune Badara Sonko.
Ibou ak Matar ñoom naroon dem kii Barcelone que le Cap-Vert, gis seen vol ñu daal di koy annulé.
Waaw, dañoo annulé sama vol bi quoi, parce que voilà, dañoo annulé sama vol bi, envoyé ñu ma beneen message boo xam ne dina ñëw si sama email bi pour ma xam ne.
Yow foo doon dem?
Man damay dem Barcelone laa dem.
Maa ngi dem Praia.
Praia, Cap-Vert ah.
Cap-Vert.
Lan lañ leen wax?
Ah, jékki-jékki rek gars yi wax ni waaw am na grève, xam nga kenn gars yi sax nangul sa explication.
Mu nekk situation bi nga xamante ne jaaxal na leen lool.
Bëri ñu ngi toog fale, ñu ngi naan dañuy annulé te xamuñu fan la ñuy dem. Yow joxaloo ko nit ki ñëw fii, joxoo ko hôtel fu mu war a fanaan, nga ne ko dama annulé vol, fa la dem fanaan.
Kenn xamul lan la, kenn xamul. Léegi am na ni nga xamante ne si wala si hôtel la ñu fanaan, seen xaalis yëpp dafa jeex tàkk. Léegi fan la ñu dem?
Taximaan yi ci seen wàllu bopp jàpp ne bii grève 2 fan daf leen indil ay gàllankoor yu bëri, rawatina ci seen wàllu koom.
Grève bi moom, macha Allah, métti na trop, yëg nañ ko. Kooku autorité yi war nañ ci gaaw jóg. Aéroport bu mel nii, kenn ku nekk war naa xam ne grève xaju fi, surtout nag ak jamono bi ñu nekk nii. Te grève bi yaakaar naa ne mu ngi bëgg a yàgg, ndax dem ba léegi ci aéroport grève am fi, mu ngi bëgg a yàgg.
En tout cas, li ci mënta am, grève bi nga xamante ne contrôleurs yi sumb nañ ko, perturbé na lool dem beeg dikk bi fii ci aéroport international Blaise Diagne, rawatina passager yi.
Ñeneen ñu bëgg sóobu ci wàllu grève moom moo di intersyndical des travailleurs bu collectivité territoriale du Sénégal ak Alliance des syndicats autonomes de la santé And Gueusseum. Ñoom nag décrété nañ 3 fan grève, ñu fas yéene ko rek tàmbali alxamis 29 ci weeru septembre, àjjuma 30 fan ci weeru septembre ak altine 3 fan ci weeru octobre gi ñu dëgmal ci Sénégal gi yépp. Mu mel ni liggéeykat yooyu nga xam ne dañoo nekkee ci secteur wàllu wér-gu-yaram ak collectivité territoriale yi, la ñuy sàkku moom moo di rek ñu daal di jëmmal xaatim déggoo bi doxal seen diggante ak nguur gi. Bokk na ci rek ñu daal di yokk li leen di seen payoor, maanaam salaire yi, naka noonu itam ak indemnité yi nga xamante ne wax nañ leen ko jëm ci wàllub logement. Ñu teewlu ci Sidia Ndiaye ak Younsa Baldé.
Ñu yaakaar ne aussi autorités yi nañ jël la pleine mesure du problème yi, jël ko en charge pour ñu mën a saafara problème, parce que fu mu nekk nii du affaire négociation, affaire application accord la. Lépp mu ngi tourner autour hausse de salaire bi, l'indemnité yi point indiciaire de 5 % ak également revalorisation yenn indemnité yi waa santé, muy prime de logement, muy indemnité de responsabilité paramédicale, muy indemnité prime d'itinérant ak muy prime de risque. Donc yooyu yëpp ñu ngi xaar. Donc ñu ngi rappeler ñooñu, ministre des collectivités territoriales ak ministre santé, vraiment ñu góorgóorlu pour que véritablement ñu fay agent yi. Bu ñu ko deful nag, dañu wéyal plan d'action bi. Looloo tax ñu ne, compte tenu du fait aussi que dañuy xalaat population yi pour que bañ a metti, ñu ne léegi dañuy grève bi dinañ ko labali, mais le jeudi 29, vendredi 30 ak lundi 3 octobre.
Ñu daal di àddu nag ci wàllub njàng meek njàngale mi ak syndicat des enseignants libres du Sénégal mi doon amal ab xayma boo xamante ne dafa jëm ci wàllub xeex syndical bi ñu doon amal nag ci diirub at bi yépp. Mu mel ni jàpp nañ ne nag ñoom naam am na ay accord yu bare bare yoo xamante ne amoon nañ ko ak autorité yi. SELS nag ba tey mu ngi xaar ci gouvernement bu Sénégal ci yenn ci ay ponk, bokk na ci rek ci situation wu 5000 jàngalekat yi nga xamante ne war nañ leen reclasser ak yu nu mel. Amidou Diédhiou moom mooy secrétaire général bi, ñu teewlu ko ak Younsa Baldé.
Mooy fàttali ni ministère de la Fonction publique am na question boo xam ne mënuñu ko fàtte te dootul mën a xaar, mooy question bu ñu tuddee jàngalekat yi ñu tuddee décisionnaire, mu ngi koy xaar ci table ba. May fàttali également it ni ministère des Finances am na question bu am solo bi koy xaar, mooy lu ñu fasante noonu nguuru Sénégal te ñu war ko jëfee fin janvier 2023. May fàttali it ni bu neexee kuy dogal dina am ay question yu ñuy aborder, moo xam jàngalekat wala bépp fonctionnaire boo xam ne salaire mu ngi poste te ba tey pour jot ci boobu salaire nekk na lu méttee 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 métti. Dina bokk également ci loo xam ne dañ ko waxtaanee, situation 5000 jàngalekat yoo xam ne nguuru Sénégal recruté na ko te ñu war a mën a dugg fonction publique, ñu war leen mën a intégrer.
Ñu àddu ci wàllu wér-gu-yaram ak Sénégal bi fas yéene nag dalal weeru février gi ñu dëgmal forum international jëmale ko rek ci wàllub pharmacie. Directeur de cabinet bu jëwriñ bi ñu dénk wàllub wér-gu-yaram moo xamle lu nu mel te it doon amal li di rek lancement bu activité yi ñeel wàllu préparation bu boobee activité. Ousmane Thiaw moom nag félicité na bu baax a baax doxalinu comité d'organisation bu nu mel. Ginnaaw gi nag mu jàpp ne ay opportunité yu bare bari moom la ñu war a teg ngir nag poser li leen di débat bi ñeel wàllub enjeu yi nga xamante ne lié na ci industrie jëmale ko rek ci wàllu pharmaceutique fii ci Afrique. Ñu teewlu ko ak Younsa Baldé.
Xool naka la ñu mën a gën a def ba ñoŋal lépp li jëm ci defar garab ci sunu réew yi. Bu nee suñu réew yi da day Sénégal, mais réew yi nga xamante ne yëpp ñu ngi ci Afrique. Donc looloo tax mu am ay gan yu jógee bitim réew teew fi ngir ñu mën a xool naka la ñu mën a def ba Afrique gën a am doole, gën a mën a defar garab yi nga xamante dañ koy jëfandikoo fii. Ndax réerewul kenn ne am na lu bari loo xamante ne ci garab dañ koy jéegaane ci bitim réew, te loolu dañu bëgg bu ci Yàlla àndee mu dagg. Donc looloo tax ñu am ndaje bi tey ngir lancer activité yi fii ak février 2023. Donc looloo taxoon ñu daje fi tey.
Ñu wàddu ci beneen secteur muy wàllum napp bi ak président national bu communicateur yi yëngu ci wàllum napp ak rajo communautaire yi nag ak généraliste yi. Ñoom nag la ñu bëgg moom moo di yorin bu mucc ayib ci rek nañuy defee meññeef yi jukkee ci géej gi. Omar Diaw lay wuyoo, mu ngay sàkku ci nguur gi ak tamit jëwriñ bi ñu dénk wàllu napp gi yees ngir rek mu daal di jëmmal li nga xamante ne moom moo di wàllub waxtaan. Ndax bu ñu sukkandikoo ci moom moomee, jàpp na ne nag li di wàllub dialogue dafa nekk loo xamante ne dafa jafe loolu ci bile secteur. Ñu teewlu ko ak Alioune Badara Sow.
Bon, man nag li may gis ci napp gi mooy du problème personne, du problème Alioune Ndoye jógee na fi, keneen ñëw na fi, mais problème mu gestion la. Toujours on a les mêmes problèmes, jafe-jafe yi muy rareté des ressources halieutiques, maanaam dañuy am jafe-jafe ci maanaam napp gi, koom-koom bi jën amatul ci li nga xamante ni moom mooy géej gi. Loolu nag problème mu gestion la, du problème mu nit ki, mais problème de gestion la. Te man dama jàpp ne napp gi li nga xamante ni moo ko yàq, pêche industrielle am nañ ci wàll, pêche artisanale am na ci wàll, te kenn ku ne xam ne napp njëriñ li nga xamante ni moom la am ci Sénégal. Léegi nag Alioune Ndoye dem na, Pape Sagna Mbaye ñu ngi koy wax bienvenue, waaye man li may lancer appel ci ministre bu bees bi nga xam ne moo fi ñëw.
Na woote nit ñi waxtaan, parce que dafa am benn rupture de dialogue boo xam ne nii am na entre les acteurs et l'administration des pêches, je veux dire le ministre Alioune Ndoye bi fi nekkoon.
Ñu wutali Ndar Géej, daal di wax nag ci taskatu xibaar yi nga xamante ne dañ leen doon tàggat ci terme yu mel ni OMD ak ODD. Mu mel ni nag initiative la bu jukkee ci Agence régionale de développement di ARD. Mu mel ni nag dafay dugg ci lépp lu jëm ci wàllub jot ci objectif yi nga xamante ne moom moo di rek développement durable, ngir gën a mën a ñoŋal lépp lu jëm ci wàllub dundinu askan wi ci bépp fànn. Ñu dem ci foofee ca Ndar Géej, ànd ci ak sunu ndaw luñ fa toggal di Babacar Niang.
OMD, ODD nekk ay kàllaama yoo xam ne nag dañ koy waxtaanee te ñu ci bëri nag maîtriser wuñ ko. ARD di Agence régionale développement fii ci Ndar tax sax mu jóg nag ni dafay dooleelaat xam-xam ñi nga xam ne ñooy journalistes yi kàllaama yooyu di wax ci koom-koom.
Gàllankoor yi nga xamante ni partenariat mondial ci ODD yi, loolu la bëgg a fexe ñu indi ci ay saafara. Loolu nag naam gouvernement ñu ngi ko ciy xaar, waaye citoyen lambda tamit, journalistes yi nag ak médias yi, ñoom dañ ci am rôle bu am solo. Moo tax tey ñu dajale leen pour ñu gën leen mën a tàggat ba ñu mën a xam li jar a xam ci ODD yi. Buñ ko xamee, ñu mën fexe ba mën ko yaatal ci askan bi.
Taskatu xibaar yi bokk ci ay organe de presse nekk fii ci Ndar ñëw nañu yokk seen gis-gis ci li nga xam ni moo jëm ci objectif yi nga xam ni mooy saytu lépp lu jëm ci développement durable. Ñoom sax ñuy wax ni nag ODD yi dafa nekk loo xam ne ñëpp dañ ci war a dugal seen loxo.
Nekk na ay termes yoo xamante ni pour que ngay wax ci rajo wala ngay wax ci télé wala ngay bind ni ODD rek, pour ki lay déglu wala ki lay seetaan xam lan la wundu. Tey jii bu ñu génnee ci formation bi, daañu am ay termes yoo xamante ni vraiment dana gën a simple pour que ñu mën a véhiculer li nga xamante ni moo di message.
Ci biir ndaje boobu waxtaanee nañu tamit ay pàcc yu bëri nag yoo xam ne dañu lalu ci koom-koom bu yàgg. Taskatu xibaar yi nekk ci axe nord bi di rafetlu initiative bi nga xam ni ARD am na ko.
Jaajëf Babacar Niang. Bu ñu jógee ci Ndar gi, dañuy wutali Louga loo daal di wax ci Procasef, di projet cadastre ci wàllub sécurisation suuf si, daal dinañ koy lancé foofee ci Louga loo. Mu mel ni mbébét ci moom moo di rek teg ay bànqaas yu yees yoo xamante ne dafa méngoog jamono, waaye tamit ak i infrastructure yoo xamante ne day tax rek ñu daal di mën a yor bu baax a baax lépp lu jëm ci wàllub suuf si nga xamante ne dafay indi ay conflits yu baree bari ci fi nga xamante ne moom moo di yenn gox-goxaan yi. Ci noonee nag Banque mondiale moo financé boobee projet. Buñ ko xaymaa nag ci koppar yuñ ca dugal, toll na ci 52 milliards ci sunu ay koppar. Ñu dem ca Louga, ànd ci ak sunu ndaw luñ fa toogal di Galaye Sylla.
Becc nañu ci kanamu kilifa yi ngànk diwaanu Louga bi lii wundu Procasef, di projet bu jóg ngir indi joyanti ci coowal suuf yi ñuy nemmeeku saa su ne ci diwaan yi.
Objectif projet bi du yëkkati kenn, du joxe suuf, mais accompagner administration territoriale bi fi commune yi. Bras technique la, day ñëw jox leen information, jox leen outils yi nga xamante ne ñoom dinañ mën a jël seen décision. Ñetteelu pàcc bi nga xamante ne projet bi dina ci intervenir mooy formation. Donc dina am un vaste plan de formation. Gouvernement bi mën na sukkandiku donc def ay réformes, changer charte yi nga xamante ne dina mën a tax coowu suuf su jeexul it dina wàññeeku Sénégal.
Ci diwaan yu bare nag ci àll bi, ñaare mairie bay rëdd rek di joxe suuf. Tax El Hadji Bouya Amar, gouverneur bu Louga, ne Procasef bi wokkatu la bu daje gestu.
Ñetti problème yu nekk ci Sénégal, ñaari coow li suuf moo koy indi. Donc tey wàllu suuf tey dafa nekk wàllu développement, wàllu koom-koom, wàllu mbay, wàllu sàmm, mais dafa nekk wàllu karange. L'État a tout intérêt vraiment pour régler la question foncière. Naam sax am na ay jéego yu bëri aussi tamit état bi nga doon dox wàllu suuf, parce que mais ñun tey vraiment au niveau des régions, li ñu gën a préoccupé mooy aussi mooy wàllu gestion des terres du domaine national. Xam nga loolu commune bi ñoo ko yor, mais commune aussi souvent yi ni ñu liggéeyee wax dañu liggéey aussi de manière un peu empirique. Mooy tey par exemple dans une commune telle, waaw, li dee soxla suuf rek, conseil municipal ñu def réunion daal di délibéré. Souvent du am ay benn plan cadastral.
Ci njàppandalu Banque mondiale nag, bile projet war a dem ci 136 commune, ñu def ci nag 52 milliards, mu war a dem ci 5 at.
Jaajëf Galaye Sylla. Ñu àddu ci wàllu caada, daal di wax nag ci septembre mandeng di am fële ca Mbour, muy cérémonie boo xamante ne nag dafay marqué kankurang bi foofee ca Mbour. Mu mel ni organisateur bu boobee événement, ñoom la ñuy sàkku moom moo di rek ñu daal di leen yokkal lii di subvention bi ñu leen di jox at wu jot, waaye itam tabaxal leen ab musée boo xamante ne dinañ cee gën a mën a gis seen bopp bu baax a baax. Communauté mandeng bu Mbour, ñoom nag daal di nañoo dalal délégation bu jukkee ci nguur gi nga xamante ne ki di maître Oumar Youm moom moo ko daal di diriger. Ñu teewlu maître Oumar Youm ak sunu ndaw luñ toogal ca Mbour di Alioune Badara Sonko.
Lii defe naa chaque année depuis presque 8 ans ñu ngi koy def. Président di ñu yónni, ñu ñëw ci communauté Mandeng bi, ànd ak le maire de Mbour, cette fois-ci le maire, notre frère Cheikh Issa Sall. Ñu ànd ak ñoom ak délégation bu yaa pour andil communauté Mandeng ndimbal bi nga xam ne président de la République leen koy andil année bu jot. Cette fois-ci c'est 5 millions.
Dëgg la, waxtaan nañu ne 5 millions yi baax na, am na lu muy andi satisfaction bu bari, waaye nag ñoom sàkku nañ ci ñun ñu jottali président de la République pour mu yokk ko. Demande boobu aussi jàpp nañ ne lu am solo la, parce que gis nañu yokkute activités yi, gis nañu lël yi ni muy bare, gis nañu aussi xale yi ni ñuy baree si lël yi. Donc loolu dafay jaadu, boo ko doon jàppalee benn, peut-être nga jàppalee ko ñaar. Te incha Allah ñun yokkute boobu mooy sunu njëglaay, mooy li nga xam ne aussi moom lañ bëgg, parce que li communauté Mandeng bëgg, daanaka moom la maire de Mbour bëgg, daanaka man mii moom laa bëgg, daanaka ñi ñu àndal yëpp loolu lañ bëgg.
Ñu wàddu ci wàccaayu gàmmu Tivaouane. Mu mel ni UCG daal dina mobiliser lu toll ci 22 ci ay équipement yu diis, naka noonu itam 300 ci ay équipement yu xaw a woyof, naka noonu itam lu toll ci 200 ci ay agent moom la ñu mobiliser ngir waajal lekk li di gàmmu Tivaouane bu ni mel. Mu nekk dispositif boo xamante ne nag dinañu ko amal foofee ca wàccaayu gàmmu gi, naka noonu itam bu gàmmu gi jeexee. Bébét bi moom moo di rek ñu daal di fexe ba cité religieuse bu ni mel daal di set wecc. Ñu dem foofu ànd ci ak sunu ndaw lu ñu toogal fële ca Thiès di Pierre Claver Pouy ak Mbaye Talxuma.
Ci waajtaayu gàmmub Tiwaawoon, UCG am dogal yu am solo yu mu jël jëm daal ci waajal gàmmu googule. Lu ëpp 20 camion, lu ëpp 1500 bale ak i bureet, waaye tamit daal 200 nit ñi nga xamante ne dajale nañ leen ngir ñu waajal mbir moomule.
Mooy lépp luñ ci doon def nañ ko gën a yokk. Nga xam ni moom la ñu indi tey mooy juste pour phase préparatoire u gàmmu. Li nga xam ni incha Allah bu ñu ko fekkee ci jàmm, pèlerins yi bu ñu ñëw fii mën fii fekk ville boo xam ni dina set.
Dogal yooyu lee ñu jël nag daañu ko amal laata gàmmu gi, ci biir gàmmu gi, waaye tamit daal bu gàmmu gi jeexee.
Dinañu fexe ba engins yooyu aussi dinañ leen maintenir quelques semaines après ngir ñu mën a def une bonne mise à niveau ba keroog Tivaouane di delluwaat ci ni mu meloon. Am nañu daal vraiment pas-pas ak ité ngir accompagner xalif général ak bépp njaboot suñu maam Seydi Hadj Malick ngir li nga xam ni moom lañ daan def ci Tivaouane ñu gën koo yokk.
Ci politique am bu yees nag jëm ci wàllu programme xëyu ndaw yi, ñi nga xamante ne ñooy liggéeyee ca UCG daanaka dinañ am promotion, amit li nga xamante ne suñu feebaree dinañ faju. Agent yooyu lee wala jóge ci li nga xamante ne mooy jëm ci wàllu nettoiement, nekk agent de propreté, suñu sukkandikoo ci ki jiite UCG.
Jaajëf Pierre Claver Pouy. Ci tënk, mu mel ni nag ci kanam kile di xalif général.